Wala neuf personnes yoo xam ne ay promoteur terrain lañu yu bokkoon APR, ñu jël terrain jox leen. Bu fekkee ñooñu daf leen joxoon terrain, ñu jël leen ko te nañ ko amee légal, mu ne leen def leen ko ay logements sociaux, ñu bañ ko def logements sociaux, mën na jël seen xaalis ñu delloo leen ko te jël terrain yi jox ko ay promoteurs yoo xam ne mën nañ ko def logements sociaux. Mais nag man dama bëggoon wax ji leer, parce que mille nangam terrain ku koy am ci benn nit, war naa wax ci nan la ko amee, parce que man ñi ma ci xam ci promoteur terrain lañ jotee terrain yi. Te trésor public lañ versé xaalis bi ñu ko jotee.
Jaajëf Abdou Nguer. Déglu nga discours le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, crise institutionnelle bi nga xamante ne ñëpp ñu ngi ko doon tiit boobaak léegi, naan na président génn wax, génn wax par rapport ak déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko war a def ca pencu ndaw réew ma. Muy xamle ni moom dafa rafetlu démarche bi nga xamante ni tey jii nii Ousmane Sonko daal dina koy def, ndaxte rafetlu na xelu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yi, waaye tamit doyloo na xelu askan bi. Terewul sax jug na dox ci ay tànki jàmm, ndax woo na ki nga xamante ni moom moo di Amadou Mame Diop, nekk président bu Assemblée nationale. Discours bi nga xamante ni ci côté boobu ak crise institutionnelle bi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tenir ko, naka nga koy jàngatee?
Ah bon, président Bassirou Diomaye Faye nag neexul ba neexul, mais joxuñu ñun li ñu moom. Parce que am na loo xam ne nag dem ba koy ñaan nit yabel la. Ousmane Sonko mu taxaw ne damay dajale samay nit def déclaration politique générale, Bassirou Diomaye Faye di ko daganal naan mën nañ def sélection, mel ne ku yor équipe bu nawetaan, mel ne ku yor équipe bu nawetaan wala équipe bu buy dem phase nationale, ngay defi sélection ci pencum ndaw réew moo xam ne askan wi yëpp def seen sélection ba pare. Yow nga ne le premier ministre de la rue mën na def sélection dem ca mbedd ma di fa wax waxu réew mi. Yéen dafa mel ne li Bassirou wax taataanu leen ko, digluwaat gravité bi. C'est-à-dire que nee na loolu moom mën na ëpp qualité député yi nga xam ne yow da ngaa jug voter leen, ma jug voter leen, kii jug voter leen, ñoom ñi dem sélectionner seeni nit ñu ëpp crédibilité député yooyu. Wax boobu moom garaaw gim garaaw, defe naa ne sénégalais yi bàyyiwuñ ci xel. Nañuy déglu ñi attentivement. Mooy lu njëkk lu anormal la ngi noonu. Ba ci topp, Ousmane Sonko, constitution du Sénégal moo ne ko demal assemblée. Ni ma amee contrat ak kër gii, ñu ne ma jour tel jour tel da ngaa war a ñëw. Mais man su ma ñëwee jour bi, heure yi ak lii, mën naa ñëw contretemps am, mën naa ñëw courant coupé, mën naa ñëw yeneen ak yeneen am, mais naa ñëw. Te bu desee 8 jours la war a wax député yi damaa war a ñëw. Mais Ousmane Sonko dafa toog ba mu nit ñi di ko réclamer, nit ñi ñoo doon réclamer Ousmane Sonko kañ lay dem. Moo xam ne nit ñi ñi ngi koy wax, mu yónni ay goneem ñu ne assemblée bii duñ ci def déclaration.
Déet, yónniwul ay goneem, Guy Marius Sagna moo ko bind lettre.
Booboo mujj daam ku njëkk a génn ku sant Sané ne assemblée bii duñ ci dem déclaration politique générale. Gars yi ne ah, coow jóg. Guy Marius bind lettre complot boobu ne ko Ousmane bul ñëw ndax règlement intérieur bi baaxul. Waaye nag Guy Marius Sagna la muy wax, constitution bi la waroon a wax. Da ko waroon ne constitution bi nee na bul ñëw, booboo gënoon a kii, waaye règlement intérieur bi nee na bul ñëw. Loolu duy wax. Ousmane tamit comme moom ñemewul confrontation, mu porox ndollu ca loolu ne man damay dem ca gétt xar ya waxtaan ak samay xar pour Jomaay ñooñu mu def qualité ba pare. Bu leen Ousmane dajale woon, man ay xar laa leen di jàppee, parce que constitution bi waxul loolu. Constitution bi moom lu mu waxul, keneen ku ko def, ku la jàppee nit ku normal, doo nit ku normal. Ousmane Sonko woo defee ne damay def déclaration politique générale te ñebal ko assemblée, mu dem ci ca mbedd ma, ku ko fa fekk rek doo nit, ku ko fa fekk doo nit. Xam nga mbir mi nañ koy teg ci yoon mu normal. Jomaay bàyyi di ñu nax di suñu xel yi muy ping pong. Ñun duñ ay goneem, ëpp ñu xel, mën nañoo ëpp jàng nag ci domaine am, mais ëpp ñu xel, ëpp ñu xam-xamu àdduna. Kon nañu respecté ngir Yàlla. Ci problème moom Ousmane Sonko mooy da ko waroon ne Ousmane, constitution bi nee na nga dem. Daal di woo Amadou Mame Diop ne ko bu ngeen mënee def delloo, bu ngeen mënee delloo règlement bi normal. Te li mu wax ni fraude amu ci, dafa juum. Fraude amul assemblée.
Waxul fraude de, falsifié la wax. Ne dañu Falsifié.
Falsifié mooy lan? Falsifié mooy lan? Falsifié ak fraude daanaka benn la.
Njuuj njaaj la loo xamante ni Majorité bi ña fa nekkoon ñoom ñoo dindi.
parce que benn la. Looloo amul nag.
Lan moo ci am?
Amut.
Lan moo ci am?
Dañoo dindi premier ministre, delloo premier ministre. Article yi nga xam ne moo.
Yow Abdou Nguer, li ñuy wax nii.
bàyyi ma ñëw, bu ma dog. Xam nga kii bu muy wax da nga ko bàyyi wax ba géex.
Allez-y.
Gis nga fraude ak false.
Kii ba muy wax li muy wax.
Oh Binta, tey ngaa jox keneen parole.
Déedéet, du ma jox keneen parole.
Bàyyi ma Non, jërul nga may dimbali.
Dama lay dimbali.
Di nga xam.
Allez-y. Allez-y.
Gis nga fraude ak false mënoo leen a différencier.
Boo demee ci tribunal, ñoo yem nu ñu leen di àtte, parce que lépp ay lux mbóot la. Du lu baax. Fraude amu fa, false amu fa.
Lan moo fa am?
Dañoo génne premier ministre, delloo si poste premier ministre, delloo nañ ko assemblée.
Kañ lañ ko fa delloo?
Mais bon, bu fekkee man nga koy laaj kay, soxlawul nga ma koy laaj. Yow, premier ministre bi ñu voté waat di ko delloo, fekku la fi. Bi ñu voté waat di delloo poste premier ministre.
Delloo Nañu ko ci li nga xamante ne moo di règlement intérieur bi.
So poste premier ministre dañ ko delloo si Sénégal wala?
Waaw, loolu delloo si nañ ko.
Loolu laay wax nag.
Dama ni ba xam règlement intérieur bi.
Li ngay wax Waxuma ko de, man poste premier ministre bi laa toll. Yow kay yaa munul dal, déglu ma rek.
Allez-y.
Voilà, kon nag jërul nga may dagg. Poste premier ministre moom delloo si nañ ko, moo tax Ousmane Sonko mën ko nekk. Léegi nag article yi nga xam ne mooy loi organique assemblée, nga xam ne premier ministre bu ñëwee, bu fa defee déclaration politique générale ba pare, laaj député yi ndax am ngeen confiance ci li ma wax. Suñ ci amee ne ko waa am nañ ci confiance, votel ko budget. Buñ ci amul, def ko motion de censure. Loolu moo manqué. Il faut ñuy def ci wax sénégalais yi dëgg. Poste premier ministre dellu si na, moo tax Ousmane Sonko mën koo nekk. Léegi nag loi organique boobu permettre député yi, suñ la wóoluwul, man la faa man la daaneel, boobu moo fa nekkatul. Loolu kes looloo ca manqué.
Mu ngi noonu.
Léegi wax xaaral ma ñëw, kii daa wax ba géex. Beneen bi ci topp, xam nga looloo ca manqué, mais constitution moom dara manqué wu fa. Dane ko demal nga defi ko. Ousmane bu desee 8 jours da ko war a yëgal. Ousmane ci boppam moo waroon wax député yi damay ñëw. Bu ko defee député yi ci boppam mu ne leen damay ñëw, waaye manquement bi am na, defar leen ko, war naa fee ñëw. Mais dane bu ngeen ko deful ma dem ca mbedd ma. La 15 mooy gannaaw suba. Bassirou Diomaye Faye toog fii naan dama koo ñaan, dama koo lii. Fii ñaan amu fi. Li constitution bi wax amul ñaan, amul neexal. Loolu obligatoire la, loolu far la force la, du ñaan. Te Bassirou Diomaye Faye, li ma leen wax rek, digganteem ak Ousmane Sonko, loolu seen kóllëre la, ñun suñ yoon newu ci. Gisee république bi bu laajee tàqale leen ñoom ñaar pour réew mi am jàmm, état du Sénégal da koy jël def. Moom nag chef de l'état la, mais am na lu nekk ci biir état loo xam ne moo ko may moom mu toog fee ne faax di def li mu bëgg a def. Dégg naa ko mu waxit lu garaaw, mooy nee na lu mu mën pour Ousmane Sonko nekk président dina ko def. Kon kii bu organiser élection yi Ousmane Sonko bokk, mën na koo sàcc. Na ci Sénégalais yi bàyyi xel. Aly Ngouille Ndiaye ba mu fi ne dinaa def le tout ba képp ku nekk APR ba jot sa électeur. Coow li na kur, ñoom ñëpp di wax ba ci moom. Kon tey moom bu nee dina def le tout pour Ousmane Sonko toog ci siège boobu, lu mu mën dina ko def. Sénégalais yi nag bay boo ngeen jóg xam ne, xam nga wax naa ko démb, doon nante nguur a ngi xeeñ. Na ngeen ko bàyyi xel nag, doon nante nguur jugal ma toog, mu ngi doog a xeeñ.
Badara Pouye.
Voilà.
Ci li nga xamante ni moom moo ñu Conseil supérieur de la magistrature, dégg nga discours bi nga xamante ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom la tenir, ak jojjanti gi nga xamante ne ñu ngi koy xaar ci justice bi ak assise ya nga xamante ne am na fa. Réponse bi mu ci joxe, waxul waaw, waxul déet, dina ci des am du ci des. Mu ngi seet ab magistrat boo xamante ne danañ ko wóolu, koo xamante ne dana mën a assurer li nga xamante ne moom moo di taxawaayam ci biir Conseil supérieur de la magistrature ngir ñu daal di ko fay teg. Est-ce que loolu dafa doon loo xamante ne looy approuvé la, ak ban analyse nga ciy indi?
Dama ko approuvé à 100%. Xam nga lan moo tax ma wax la ne dama ko approuvé à 100%? Réponse su son excellence le président.